Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalit leen nag jàmm. Ñu ñaan Ousmane Sonko nag réanimation bi mu nekk nag, Yàlla nag fa Yàlla yëkkati jàmm rek pour rek mu mën a àggale yéeneem ci Sénégal. Moom mii di Ousmane Sonko sax post nekk ci Facebook am ak ki nga xam moo di yore page bi, muy wax na nag Ousmane Sonko nag instant bi nag mooy hôpital principal nag, mais instant bi yóbbu nañ ko réanimation ce soir. Moom mii di Ousmane Sonko nag, ginnaaw moo ngi wax rek ne moom dafa nekk rek ci résistance ak libération bi nga xam si nag moo ngi ci. Moom mii di Ousmane Sonko daal mi gën a woote rek li nga xam moo di résistance pour rek gën a rek may force li nga xam moo di doole yi, mooy jaay doole yi nga xam si ne moom lañ koy teg, da koy bañ.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.